Tabaarakallaahu, ñu ngi noonu ci yoon incha allah ila makkatal mukarram. Gannaaw bi ñu defee sunu jamratul aqaba, ànd ak sunu jàmbaar yi, macha allah, ah suñu jàmbaar yi non munta sama gën a jàmbaar le ay ujaaj du ngeen moromu gaañ yi. Macha allah, dox nañu tey lu sori laataa ñuy sànni jamra. Zone 5 moom, zone 5 moom zone 5 la. Waaye macha allah dox nañ ko ànd ak courage ñëw sànni ko, ku ci nekk ak yaramam bu tàng ndeysaan. Yàlla na yàlla nangu rek te gërëm, yàlla barke lépp incha allahu taala, barke alquran karim, macha allah. 7h08 mooy jot, ñu ngi ci yoon wi nii incha allah, jàdd nañu yoon wi mooy jubal ba màkk incha allah. Sunu ujaajaa ngi noonu, alaaji ak ajaa yi, sunu jàmbaar yi sonnagu leen de, dafa mel ni ah macha allah énergie yaa ngi des ba tey. Sama goro loo wax? Maa ngi wax tunnel bi rek ngay xoojal bët de. Ah non, tunnel bi soreetul. Yàlla baax na, léegi tey mu jeex. Macha allah, tunnel ba ca kanam a kanam la. Boobu lañ naan tunnelu Màkka bi, da ngay dox muy tëye jeex. Waaye tabarkalla tabarkalla, yàlla nañu yegg ak tunnel baa ngi nii ci kanam. Sa tunnel baa ngi noonu. Nafak tunnelu Màkka baa ngoog, moom la ñuy bëgg a dugg, moo des ci dox bi. Suñ génnee tunnel bi rek dox bi jeex incha allah. Non bareetul, ah même pas 30 minutes nga jeexal 30 wala 20. Tunnel bi waaw, ay 20 30 bari na. Macha allah tabarakallah, tunnel baa ngoog moom bari na ñoo xam ne buñ seetaanee vidéo bi te mos a ñëw Màkka danañ ne suñ tunnel baa ngi. Waaye tabarakallah, bu ñu doxee lu toll ne li ñu doxoon rek jeexal ko, wala sax mën na ko bañ a mat. Te biñ départ rek léegi ay 7 heures la ñu départ, 7h41 mooy jot. 7 heures lañ départ, 7h41. Tabaarakallaahu, 7h41 ñuy dugg ci tunnel bi incha allah. Tunnel baa ngoog, bismillahi macha allahu, la quwwata illa billah. Yàlla nañ yegg ak jàmm. Baa ngoog montre bi, waaw montre bi moo nekk nii, montre bi yegg nañ. Ah montre bi, gis montre bi yokkaat jéego yi, bi mooy gis montre bi yokkaat jéego yi. Waaw bareetul waaye des na. Aywa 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 aywa, en forme, en forme Adja en forme. Léegi mu jeex, yegg si nañ incha allah léegi tey. Mi ngi noonu montre baa ngoog, tabaarakallah. Deuxième tunnel bi moo ci des. Rakku mag ji moo ci des, rakku mag ji, rakku mag ji ah tabaarakallah. Bii mooy beneen xaaju tunnel bi, waaye bële moo ko gën a gudd. Bii guddatul macha allah, ci ay minutes yu néew ñu jeexal ko. 8h01 mooy jot bi ñuy dugg ci deuxième tunnel bi. 8h01 mooy jot. Deuxième tunnel bi ay 5 minutes lañ koy dox. 8h06 moo jot, ñi ngi dugg ci masjidul haram macha allah. Alhamdulillah, bravo les jàmbaar. Ah dox ngeen ko de, saf na de. Waaye tabarkalla, jéngu ngeen ko, jéngu ngeen ko, jeex na. Macha allah macha allah, jumaa jàngoog. Yal na yàlla nangul ñu, yal na yàlla def lépp mu nekk yiw, def ko muy fajuk xaajo, def ko muy faruk bàkkaar, def ko muy yëkkatikuk maqaama, barke alxuraanul karim incha allah. Jërë ngeen jëf. Comme d'habitude niñ koy defee rek, xam Naa léegi tey salaamaaleykum yi jeex bu soobee Yàlla. Étape par étape, sóoraale lu ñëwagul. Li tax may gën di def lu mel nii mooy damay dox di dajeeg ujaaj yu bari, yu dem ci agence yu bari, di ma poser question yu bari ci période yu ni mel, di laajte loo xam ne dañoo réer ak xëy na seen guide wala seen agence ñiñ àndaloon liñ war a def xamuñ ko. Loolu nag damay bañ mu dal agence bi Muntazam Voyage ak i ujaajam ak i feltir aat yi. Moo tax damay sóoraale lu mel noonu ba buñ demee réeroo doo dajee kenn naan ko lu ma war a def, li nga war a def xam nga ko ba noppi. Li ñu defi nii wax nañ ko waxati ko, waaye ñi ngi toll ci war ko jëfi te farata la, mooy wër kaaba gi. Wër bii ñuy wër mooy suñ wëru farata. Wër yiñ daan wër, ñi daan umra seen wëru sunna la ci seen umra. Yeneen wër ya wëru nuyoo la, dañ doon nuyu kaaba gi. Mais wër bii ñuy defi nag moo bokk ci farata yi nga xam ne buñ ko deful suñu aj du mat. Kon ñi ngi defi wër goo xam ne wëru farata la. Ni armal ba doonee woon farata, dox Safa ak Marwa doonee ko farata, noonu la wër kaaba gi doonee farata. Ñu bàyyi ko xel, juróom-ñaari yoon la comme nañ ko doon defee. Fuñ tolloog maqaama Ibrahim ñu nuyu ko ci bismillah allahu akbar. Bu ñu noppee ñu julli gannaaw maqaama Ibrahim. Képp ku doon def ifraat, sa aj sa farata mat na. Ku doon def aj kese muy ifraat, bu ñu demee wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, julli gannaaw maqaama Ibrahim, xoolal porte sortie, dem seet watkat wala nga mën a wat sa bopp, nga watu sangu, sa aj sunna moo ci des, mais farata yi mat na. Jigéen nga dagg lenn ci sa kawar balaa ngaa sangu. Waaye balaa ngaa sangu, watu bi balaa ngaa sangu, doo dem sangu watu, da ngay watu sangu. Góor day watu, jigéen wàññi. Buñ ca jógee, waa ifraat ñoom noppi nañu, mu des ñi doon def lan? Tamatu. Waa xiraan tamit noppi nañu. Bu ñu wëree kaaba gi dox Safa ak Marwa, ñi doon def tamatu dañuy continuer dem, wala bu ñu wëree kaaba gi julli gannaaw maqaama Ibrahim laa wax, laa bëgg a wax, mooy ñi doon def xiraan ak ifraat. Ñi mel ne man nga xam ne biñ ñëwee ñoo simeeku woon, soluwaat démb wala barki démb, ñooñu dese na leen farata ju ñu defagul gannaaw wër kaaba gi, muy faratay dox Safa ak Marwa. Kon waa ifraat ñoom defoon nañ farata jooju, waaye ñi doon def tamato farata jooju defaguñu ko. Kon dañuy dem ñoom ñu doxiwaat Safa ak Marwa, seen farata soog di mat. Leer na. Loolu lañ doon bëgg a fàttali, du gudd. Ba bu ñu demee ku ci nekk boo gisul sa morom, xam nga aj gi nga doon def, da nga xam li la des. Ifraat nga doon def, juróom-ñaari wër la, julli gannaaw maqaama Ibrahim, sa aj jeex na, da ngay dem sang watu ji sangu ji. Tamato nga doon def, wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, julli gannaaw maqaama Ibrahim, naan zam-zam bu jàppandee, dem dox Safa ak Marwa, say farata jeex na. Li mbokk mi laaj léegi ne sànni jamra ndax farata laam déet? Déedéet, sunna la, ci waajibaat yi la bokk yi nga xam ne ku ko bàyyi da ngay def fidiya. Lu ñu war a def la, waaye nag du lu yàq aj boo ko bàyyee. Ni tawaaf bi mel, ku ko deful ba ñibbi sa aj mënatoo koo defar. Waaye sànni jamra, fanaan fu mel ne Musdalifa fi nekkoon démb wala jaar fa, yooyu ci waajibaat yi la bokk. Li war ta du farat, ñu war ko def ci aj. Yàlla ñu Yàlla nangul, ñu nu Yàlla suturaalee ba ñu toll fii, Yàlla ñu suturaal ci lu des ba ñu noppi ñun ñëpp di sant Yàlla. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bismillah.
Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamdu. Walillahi alhamdu. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Nasiran. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasiran. Gannaaw bi nu wëree Kaaba gi ba noppi juróom-ñaari yoon, ñu bari ci groupe bi ifraat lañ doon def, ñoom yeewiku nanu. Gannaaw biñ jullee gannaaw maqaam Ibrahim, dem nañu ci seen hôtel war a watu ji, sangu seen faratay mat, macha Allah. Mu des nag ñi ma àndal, ñoom ci ñi doon def li nga xam ne mooy tamaton la. Képp ku doon def tamaton bis bii di bisu tabaski gi, tawaaful ifaada ñi koy def, wala sax lu génn tabaski gi, yow faaw nga def safa ak marwa, ndax mooy mottali sa farata. Safa ak marwa ba nga njëkkoon a def ci sa umra la bokkoon, macha Allah. Di ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala mu nangul ñi def ifraat, ñi def xiraan, ñi def tamaton, ñëpp Yàlla leen borom bi tabaraka wa taala nangul. Gis ngeen fi nga xam ne mooy Safa ak Marwa ni mu xatee tey si bisu tabaski bi, ngir mbooloo mu bari mi nga xam ne nii ñoo fi root si di mottali seeni farata. Ñu bare ngi noonu taxaw di ñaan ngir war a tàmbali seen dox Safa ak Marwa, waaye ñu bari ñi ngi tàmbali war a mottali seen dox diggante Safa ak Marwa. Ñun ñaan nañu ba noppi, tabaarakallaahu, ñi ngi fas yéene tàmbali di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, jàmm bu mu mos a nangul ku mos a dox ci bërëb bi, Yàlla nañu Yàlla boole ca jaam yooyu mu mos a nangul ñu mos a dox ci bërëb bi.
Ku mu nangu mosa, ku mu nar a nangu laatit ba yowmal xiyaam di dikk, Yàlla ñu si Yàlla boole, incha Allahu taala. Rabbi ighfir warham wa tajaawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Rabbi ighfir warham wa tajaawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala diinika. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala diinika. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala diinika wa taatika. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala diinika wa taatika. Allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'uudu bika min sharri ma sana'tu. A'uudu bika min sharri ma sana'tu. A'uudu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu laa yaghfiru zunuba illa anta. Faghfir li fa innahu laa yaghfiru zunuba illa anta. Faghfir li fa innahu laa yaghfiru zunuba illa anta. Rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwaabur rahim. Rabbi ighfir li warhamni wa tub alayya innaka anta at-tawwaabu ar-rahim. Rabbi Ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwaabu ar-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Tey di bisu tabaski, di bisu mottali sunu farata fii ci Màkkatal Mukarram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi doon def ifraat, ñi doon def qiraan, ñi doon def tamatu, ñu mel ne nun ñëpp, tey la Yàlla dogal ñu mottali li nga xam ne moom mooy seen farata ci wër kaaba gi ak ci dox Safa ak Marwa. Di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mu nangu aj gi, nangu umra gi. Képp ku aj si, képp ku umra si, ñi ngi dagaan ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di ko tàllal loxo mu nangul la sa aj, nangul la sa umra. Ak ku mos a aj ak ku nam ma ajati, ak ku mos a umra ak ku nam ma umraati, yal na Yàlla nangul la barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur. Ki ñu doon yéene ci aj gi muy Omar Dia, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal. Ñii ajal seen bopp, ñii ajal seeni wayjur, ñii ajal seeni am di jàmm, ñëpp yal na Yàlla nangul leen, jottali yi njëggal ak yërmande ci ñi ñuy ajal ñu faatu. Yal nañu yëg ci seen bàmmeel ya mbégte moo xam ne nii ña nga nekk ca bàmmeel ya di waxtaan ak seen mbokk ya fa ne, naan leen xool leen teraanga ji bàyyeekoo ci sunu mbokk ya nekk ca kaw suuf jëm si ci nun. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ñu ngi ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, suuf su tedd su màgg si Yenent bi ganee àdduna sallallahu alayhi wa sallam, màgge fi, Yàlla yónnee ko fi, barke bi ci suuf si Yàlla na ko Yàlla sotti ci sunu dundu, Yàlla na ko Yàlla sotti ci sunu àdduna, Yàlla na ko Yàlla sotti ci sunu àllaaxira. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Yàlla na Yàlla barkeel ñëpp, suturaal ñëpp, muccal ñëpp, faj xaajooy ñëpp, saafara jàngoro yëpp, yéwénal mbir yëpp. Yàlla boole ñu ci jaamam yi mu gërëm, boole ñu ci jaamam yi mu yërëm. Yàlla ñu Yàlla boole ci jaamam yi mu gërëm, boole ñu ci jaamam yi mu yërëm. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla nañu Yàlla taf ci boppam. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla nañu Yàlla taf ci boppam. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla nañu Yàlla taf ci boppam. Yàlla na Yàlla musal nu ci lépp luy tax sunu digganteeg moom ñagas, xiir ñu ci lépp luy tax sunu digganteeg moom ratax. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko defal. Yàlla ñu boole ca góor Yàlla ya, Yàlla ñu boole ca góor Yàlla ya, Yàlla ñu yeb Yàlla boole ca góor Yàlla ya. Yàlla boole ñu ca maqbuliin, makshuufiin, mahfuudiin, masuuriin. Yàlla ñu si Yàlla boole sutura àdduna, jàmmi alaaxira, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Fan wu gudd ànd ak mujj gu rafet, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Njéggalu Yàlla ak yërmandeem, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Yàlla ñu Yàlla musal ci kasaara, gàtt fan, deegu ñaaw, mujj gu ñaaw, Yàlla ñu si Yàlla musal. Yàlla ñu Yàlla musal ci kasaara, gàtt fan, deegu ñaaw, mujj gu ñaaw, Yàlla ñu si Yàlla musal. Yàlla ñu Yàlla musal ci kasaara, gàtt fan, deegu ñaaw, mujj gu ñaaw, Yàlla ñu si Yàlla musal. Yàlla Yàlla barkeel sunu dund, barkeel sunu am, barkeel sunu njaboot. Yàlla Yàlla barkeel sunu dund, barkeel sunu am, barkeel sunu njaboot. Yàlla Yàlla barkeel sunu dund, barkeel sunu am, barkeel sunu njaboot. Barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Makka ak Medina, barke Kaaba gi, barke Hajarul Aswad, barke Safa ak Marwa, barke Arafa, barke Musdalifa, barke mbooleem ñi Yàlla barkeel ak barke mbooleem lu Yàlla barkeel. Yàlla na Yàlla faj xaaju yëpp, yéwénal mbir yëpp, jàppanal mbir yi zahiran wa baatinan. Allahuma salli ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa sallim. Alhamdulilah, di am mbégte Alaaji, sant Yàlla. Tey la Yàlla dogal ñu mottali sunuy farata, mu desenu quelques sunna yu ñu war a mottali. Ban yëg-yëg nga am ak ñan ngay fàttaliku ci ay ñaan?
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax a baax rek. Bi Yàlla indee daal ba ñu agsi fii ba boole ñoo yéen it. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wax dëgg Yàlla daal tuwaar fakal, tuwaar fakal la. Xanaa di sant nag wax dëgg Yàlla njaboot gi, di leen gërëm it. Doom ji nga xam ne moom indi fii daal, wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla fulal mbiram ak ki nga xam ne moom a jëndal kër gi. Yàlla na Yàlla fay leen ñoom ñaar ñëpp, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ak njaboot yëpp nag. Ñëpp Yàlla na Yàlla dolli sutura yi ak xéewal yi. Yow it Yàlla bàyyi la fi nga yàgg fi loolu te wér. Ak it sama Nit ña nekk Géejawaay lool nag, wax dëgg Yàlla ñoo ñëpp yal na Yàlla defal leen jàmm ak sutura, def ko ci njaboot bi, def ko ci soxna yi.
Amin. Amin.
Yal na Yàlla mottali lépp luñ fi ñaan daal, Yàlla na ko suñu borom mottali. Wax dëgg Yàlla la ngeen ñu waxoon njëlbéen nga ba tey ji nii tax sax dafa lépp daal tuwaar fa kàlla, macha allah, macha allah.
Macha allah.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen ñëpp, ñu di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla Muntazam, alhamdulilah, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla nangu ñaani.
Amin.
Waxature nag maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Loolu moom sa loxo laa ko teg moom Badara. Wax dëgg Yàlla, waaw, ñoom ñaar ñooñu daal bëgg yow daal laa ci sa loxo.
Incha allah. Incha allah. Incha allah.
Waaw, Badara ak Oxara amiin yaa rabbi
Yàlla Yàlla fajal leen seen xaajo, yéwénal seen mbir yëpp incha allahu taala. Yow ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Gis nañ sa taxawaay rawatina démb ca Arafa. Def nga fa liggéey bu excellent macha allah ci jàppale ujaaj yi. Nekk ci waañ wi takkaayu, loolu lu am solo la. Yàlla Yàlla fay la yiw te Yàlla dooli sutura bu baax a baax a baax. Alhamdulilah, sant Yàlla rek. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma jël beneen Alaaji. Alaaji, gannaaw aj gi farata yi ñu jooxe, lan mooy sa réaction, ban yëg-yëg nga am ak ñan ngay fàttaliku ci ay ñaan?
Wallaay sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, ndax mën naa ni bi mooy sam premier aj. Waaye wax dëgg Yàlla, lu ma doon xalaat ci aj rek gis naa lu ko ëpp ci bànneex, ci yëg-yëg.
Ndeysaan.
Di ñaan suñu boroom nangul ñu, fula ñuy jëf yu baax yi ñu fi def,
Amin. Amin.
wesaare ko ci umma islamique.
Amin.
Ñaan gi nag moom dama naan maa ngi koy yéene bépp jullit, tàmbalee ci sama njabootu bopp, samay soxna, samay doom, di ñaanal sama waajur yi nga xam ni dëddu nañ, di ñaan fa ñu tëdd suñ boroom xëpp leen yërmande, tàbbal leen àjjana firdaws.
Amin ya rabbal alamin.
Di ñaanal réew man bàyyi ko di Sénégal, di ñaan suñ boroom def fa jàmm, njiit yu bees ya fa ne, yéene ba ñu am ci lu baax yaa na ko suñ boroom mottale.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Di ñaanal samay dëkkandoo, di ñaanal samay collaborateur yi may liggéeyal, ndax ñoom kat dan maa sas bi may ñëw. Ku si ne wax na ma yóbbante, te yóbbante bi weesuwul nanga ma fa woo, ndax wallaahi bëgg naa ziar yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ziar Kaaba ga.
Est-ce que
Kon nag maa ngi leen di ñaanal, te fi it fu ma taxaw yi ñaanal naa leen. Di ñaan rek suñu borom nangu ñaan yi, lii bañ a ump bépp ku jullit, kuy jullit am yéene bi rek, Yàlla na la suñu borom kàttanal ba nga ñëw.
Amin. Amin. Amin.
Ndax li fi ne moom nit mënu koo misaal kenn. Wallaay li ngay yëg soo koy def mënoo koo expliquer nit, xanaa yow yaa ko mën a xam. Wallaay ensuite kon nag di la sant oustaz,
Jërëjëf.
ndax xëy na ba ñuy ñëw lu bari umpale nañ ko, waaye ni nga ñu gidee jàng nañ ci loo xam ne tey mën naa ni sax mën nañu former ay pèlerins yu war a ñëw ci loo xam ni vraiment doo war, da nga koy def ak gaieté de cœur.
Ndeysaan.
Kenn du la laaj ba nga ñagasal kanam, kenn du ne la damaa bëgg a jàpp nga ni ko damaa yaakamti walla patience totale ngay doxe. Wallaay azim damay wax rek te Yàlla tax. Loolu nag dafa yomb, ndax jiite mbooloo yomb. Nit ñi ku nekk ak say tempérament, ku nekk ak say humeur, mais yow lépp ngay gérer. Kon nag dañ lay ñaanal rek nga yàgg koo def lii,
Amin. Amin ya rabbal alamin.
yàgg a jiite waa Muntazam.
Amin.
Ndax man de li ma jot a woo rek di rafetlu liggéey bi ngay def, dama naan sax vidéo soo ko dugalee man bala ma koy xool ci groupe bi, waa Sénégal ñoo ma koy yónnee.
Yónnee. Ndeysaan.
Te man tax li taxit ma ñëw ci agence bi, sama rakk bu ne États-Unis moo ma ko yàgg a wax, bis booy aji Multazam ngay def.
Ndeysaan.
Man xawma woon sax kii bi ni ma dee ko recherche, mais nun koy bind sax xamuma ko woon. Ni ma oustaz Matar Sarr moo leen di guider foofu, sooy dem na nga fa kii. Ba finalement moo ma mujj jox seen adresse, ma jokkoog maal, Yàlla def mu dëkk Liberté 6, ma dëkk Liberté 6 extension, sorewuñu si noonu. Ma ñëw man ak sama mag.
Est-ce que macha allah.
Ñun daal dañu lay ñaanal, di leen ñaanal yow ak waa Multazam, lu ngeen mën ren yal na ngeen mën fukkam wala téeméeram déwén.
Sant Yàlla.
Sant nañ bu baax, xool bee tooy, xam naa ne du ma sori.
Amin ya rabbal alamin. Macha allah, macha allah, kàddu yi rafet na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow it macha allah ujaaj bu exemplaire nga ci jàmbaar, ci sasu, ci lépp loo xam ne nii Lu ujaaji di def la nga def ko na mu gën a rafetee. Ñu ngi ñaan Yàlla nangul la, nangul mbooleem xujaaji aj si fu ñu manti bàyyeekoo fi mashaariqil ardi wa magharibiha. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dabakh Malick
am daraja.
Yiw.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal Alquranul Karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñépp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquran, yéen ñépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi, waa Abna u Hadrati Tijaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquranul Karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox, 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee, boo leen jotul bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaaj yi nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku
ba faw.